Tey yaa ngi jëm ci combat sa diggante ak ki nga xam te ne bi mooy Wouly. Tey bi ñu bëri jéggi affiche bi xaw a tiit ci la moo la ko jëloo.
Daa am lu ma leen bëgg a wax mooy Wouly xatar bawul kenn, mbotul kenn, amul benn combat boo seetaan Wouly mu xatar bi wala mbot. Lan la ñuy wax? Day xeex. Kat kaw la am. Wouly dóorul kenn mu daanu. Waaw, kum dóor mu daanu.
Cheikh Niang bu Thiès.
Waaw, Cheikh Niang, Cheikh Niang bi ko Wouly du dóor mu daanu boobu la yàlla xam day na. Man kat kaw la am. Maa dóor Sa Thiès mu daanu, maa dóor dund mu daanu, maa dóor bébé Sa Kajoor mu daanu, maa dóor Luus mu daanu. Waaw, kon jeex na, waaw.
Mais tey nooy préparé Wouly tey?
Comme ni ma doon préparé yeneen combat yi, comme lu may wax rek, man yoruma ndam, aw ma ndam, yàlla moo am ndam. Dañuy nekk si lu ñu war a nekk, muy entraînement, def suñu mbokk, ñaanlu, ñëw indi fulla ak jom ak fayda, ñaan yàlla moom may ñu ndam, lu mu ñu may ñu gërëmee ko ko.
Ñëpp ñu ne da ko doon yor nag, mais yaa ngi soog a yeb ndaxte ki nga jël tey mooy loolu.
Dama lay wax leen, bu arbitre soufflé man maay dem. Te doon dox si kaw nit ñi.
Musul xaar adversaire.
Léegi nag man bu arbitre soufflé man maay dem.
Yaay dem. Bu demee la fay fekk.
Waaw, mais ñu ku ma xam-xam ne bu dee xeex rek dama koo jàng. Waaw, damaa jàng xeex, waaw. Nekkuma damaa tëb tëb rek xeex, damaa jàng xeex. Xam naa nu ñuy xeexee, xam naa ban heure la ñuy dóor ak fan la ñu war a dóor.
Mais Alliance, combat bi ndax nekkul risque ak dans sa carrière? Parce que tey Alliance ndaw la nekk ci làmb, mais dafa am tur, macha Allah, ñu bëri bëgg a bëre ak moom. Tey fi nga toll ci biir làmb nga am ci loo jógee jël ki nga xam ne mooy Wouly, ndax nekkul danger?
Wouly 2013 la waroon bëree sama mag boobu, aw ma licence, muy Tigre bu Pikine, ñoo bokk sama mag la. 2013 bi muy bëree Tigre maa ngi jàng métier. Bi mu waree bëree Tigre, Tigre tukki, lamb ji avorté. 2017 la am licence. Su ma bëree koo xam ne bëre na ak Sa Thiès, bëre na ak champion bule, loolu sant yàlla la.
Mais est-ce que jàppoo mu gën laa pare ci combat bi, nga xam ne daa pare combat bu desul dara lu dul jour ji combat boobu yàqu?
Man nekkuma tëddoonuma di nelaw, daa am ci lu ma jógee, kon man waruñu ma wax kaay entraîné.
Mais préparation yi bokkuñu, kuy préparer combat ak ku amagul combat.
Ñun chaque jour dañuy préparer combat parce que ay ndaw lañ te combat day bette, waaw.
Ndax fi dolli pare nga?
Bu doon suba sax ma bëre.
Ah, Alliance ba xam nga ci la nga jëm, Alliance.
Waaw, yàlla baax na.
Ñu fi jaaroon.
Le 24 décembre man maay attaqué, maay koñe, maay bëre, maay daan ci kattanu yàlla.
Foo toll?
Combat bi xam nga fan la la war a mën a yóbbu ci làmb?
Combat bi moo may dugal ci làmb, moo may génne ci làmb, parce que am naa ci lu ma jógee, du benn du ñaar. Tey làmb damaa war a wanewaat sama bopp, waruma ñëw pour daanu, damaa war a ñëw pour daan. Su ma daanee mun naa continuer suma làmb, mais su ma daanoo mun naa bàyyi làmb.
Li ngay wane fi nga koy wane ci combat bi.
Moo may dugal ci làmb, moo may génne ci làmb.
Tey promoteur bi di ndaw di xale, jël mooy xaalis bu bari fay leen ko. 24 décembre fan ngeen toll ci wàccaay bi ak noonu leen fas yéene ñëw ci mobilisation?
24 décembre pare nañ parce que dañoo am jàmbaar, muy kilifa di jàmbaar, muy Kanji borom établissement Touba Darou Rahman. Moom suma père la, suma xarit la, daa am lu ma dig ci làmb ji. Man ak moom du Kanji EDTR, man ak moom Kanji 2002 la woon. Kon man ak moom yàgg nañ. Nekkul làmb moo tax wala dara moo ñu boole. Suma xarit la, suma mag la, suma frère la, da ciy jàpp. Di wax kenn koo xam ne làmb ji làmbam la, muy Maada, madame Seck, Fallou Benjamin bu Waly Seck, suma xarit Gayndooy Mbaalo. Maa ngi ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, yàlla na suñu borom delloo su leen te bañ leen faa delloo, rawatina suma frère Mbaalo tuuti, Bukar Saw, Ibra Fall, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal jàmm. Di ñaanal gars yi nga xam ne ñoo si nekk, parce que yéen ñi fu làmb toll ci xale am ngeen ci cër. Yéen a ñu dëkk micro bu ñu xamee à cause de yéen. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci, képp koo xam ne ca la nga nekk rek, yàlla na suñu borom defal la sutura. Ñaanal naa leen jàmm, tawféex.
Jaajëf borom ndal bi.
Ñooy sant yàlla baax a baax, macha Allah. Ça va, alhamdulilah, alhamdulilah, maa ngi sant baax.
Ñu gis nga doon préparé combat bu bokkut ak adversaire bi nga war a bëreel. Ñu jékki-jékki gis sa diggante ak Alliance Baldé taxaw. Kon moo la ko jël la Wouly?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Alliance Baldé man maa ko laaj.
Yaa ko laaj?
Waaw.
Ndax loolu?
Waaw, xam ne maa ko mën, ma laaj ko.
Waaw. Ah, Wouly laaj nga fi benn xale de muy parisien de.
Yooyu baax na, yooyu passé nañ ko. Kii man maa ko laaj, tam maa ko mën, loolu kay yëpp na.
Ah, da nga jàpp ne yaa ko mën.
Waaw, bi buuse dawee. Baye Ndiaye vendredi la ma ne dina Alliance Baldé daan ko.
Baye Ndiaye moo la wax loolu.
Ma xam ne dimanche jege na. Bi mu passé moo na bref Calcio. Calcio ma koy nuyu, sama xarit la ku baax. Calcio feebar, man na jàmm na ma jox Alliance Baldé. Parce que ki mu tuddee drapeau bi de sama xarit Ablaye Tine. Te buñ ko tuddee drapeau bi, vraiment li war mooy ma Ma daan.
Da nga war a daan.
Waaw.
Te kon da ngaa jàpp ne kon bi nga taamu kon nooy neexal da nga koy daan.
Non, xam nga la ma tax ma taamu ko. Dama seetaan ak ay combat am ak Roland ak yooyu muy xeex. Dafa bëgg xeex te amul doole. Li Alioune Seye def tey Modou Anta dama koy kor doo ko ba mu daanu barke Alaaji Fallu. Kii dafa rep sax.
Nee na yow doo xeex, nee na moom am na 4 KO.
Man 9 kaw laa am.
4 KO la wax.
Man 9.
Ma ne ko wulli.
Kii gëj naa kaw.
Limal ma kenn kum kaw, ma ne ko Cheikh Niang da koo dóor mu daanu.
Ñi dax xeex dama naan kaw. Ñi dax xeex. Am naa benn waaye bu ñu wax dafa def boxe taekwondo xaw ma nan. Dama ko doomu daanu. Man xeexkat laa yab. Te moom dama gis ay combat ba pare dama ko jël ba pare dugg ci YouTube bi sax bi rëccu ko. Parce que ñëpp a ko daan booy bi. Nekk même rek kii bi daan na ko këcëb bi. Vraiment Aliou Baldé am benn fayda quoi booy yooyu di ko daan. Bilaay dama ko jël ba pare mu rëccu ko. Man kañ laa mujj daan? Kan moom daanu man? Man victoire laa def.
Mais wuli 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 fi nga taxaw noonu foofu la taxaw sànq nii. Nee na bi ngay bëreeg magam boobu fekkagul woon sax mu am licence kii te daa am ci li mu jóge te du yow yaa koy téye.
Non, Alliance Baldé moom wax la mën, moom xam na maa ko mën bak sëñ Tuubaa Mbakke fuuf ah.
Nee na combat bi moom moo koy dugal ci làmb, moo koy génne ci làmb.
Day génn. Alliance Baldé xam nga ne du mbër waaye day génn.
Boo ko daanee mu bàyyi de.
Xam nga ne day baykat xam nga ko.
Mais wuli Mais wuli moo di vrai tey wuli.
Alliance Baldé maa ko mën di. Alliance Baldé du mbër di. Alliance Baldé Kora Ndiago daan bu Siteu daan la. Booy caaro bi daan ko. Non, booy lamsa bi ki ànd ak tarkindaa yi ñoom si ta caatu fora daan ko. Kaolack seyaan naa ko fan ñu paquet kii daa war a bay la man dama ko war a jël ba pare sax rëccu ko.
Mais wuli Mais wuli tey ni nga mel ci làmb mel ko ci réew mi, tey nga jël Alliance Baldé, tey combat bi ndax nekkul danger boo ko perte wuli?
Wóor sëñ Tuubaa. Waaw, bu caaxaan jeexee nag, bu caaxaan jeexee fii mu toll nii neexuma daan.
Neexoo daan.
Waaw.
Lu tax loolu?
Merci.
Entraînement la wala gàllaaj wala?
Entraînement la ak ñi may ñaanal macha allah bari lool, ñi may jàppale bari lool, moo tax fi mu toll nii macha allah neexatuma maa da waaw.
Le 24 ki ko tëgg ndaw la di xale di jamay génn xaalis bu pare di sa xarit, tey noonu la ko jàppale ci wàllu mobilisation.
Jam sama nami maak moom lamb ji maa ngi ci dox sax pour ay ñu wut ay sponsor ak i parrain. Jam sama rakk la. Maak Alliance Baldé dama ko ne dama nga seeti ko bu ma jox dërëm lekkuma ñaar dërëm Alliance Baldé parce que sa jam sama ami bi mu ko seetee dama ko ne jox ko avance man bayil bay ma ñëw bëre. Waaw, moom sama mu jam sama
contrat bi pare nga pour bëre waat ko wala boobu moom?
Boobu il faut ñu bëre ko. Waaw, il faut ñu bëre. Di gërëm Wally Seck bu baax, sama xarit boobu. Waaw, ku baax, sama mon ami frère Pape Diouf sax ñoo maag moom li ma ko gërëmee wallaay gërëm ñu ñooñu xaw ma leen.
Thierno ci loo nekk yaa ngi am jàmm, sant yàlla bu wér.
Mais gëj a gisee.
Waaw, gën nañ gisee waaw.
Mais naka làmb ji?
Làmb ji waaw, nekkoon suñu ruq rek waaw di waaj.
Raar bi nga raar tey lan la? Foo nekkoon, ci loo nekkoon?
Waaw, nekkoon sama ruq rek jàpp sama ñaambur, nekkoon sama ruq rek jàpp sama ñaambur di liggéey sama liggéey waaw, ànd ak sama gars yi ñoom Mbaye Gueye ñoom Ndiol waaw.
Yaa demoon ni sax ba yaakaar da ngaa bàyyi làmb.
Ah waaw, mais boobu maa ngi sama ruq rek, xam nga yaa làmb ji ren moom macha allah, parce que boo xoolee ren làmb ji mi ngi dox, mais année yi passé da doon sooxe quoi waaw, mais boo xoolee ren moom sant yàlla quoi waaw, gars yi ñi ngi làmb ji mi ngi dox quoi, parce que làmb ji ni mu mel nii ren gëj na koo mel waaw, mais xam nga rek année yi passé làmb ji mooy loolu quoi waaw.
Donc ñaata at bëre woo?
Presque toog naa 3 ans wala 4 ans bëriwuma waaw.
Tey yaa njëkk a bëree arène nationale sa diggante ak Pape Sène, muy li nga xam te archive la da koy bind kenn du ko fàtte, tey nga jékki-jékki rek toog seen bàyyi temps.
Ah waaw, loolu xam nga man moom maa ngi doon toog nekk samay entraînement, chaque moment maa ngi nekk samay entraînement waaw, nekk di xaar rek comme li ma la wax rek, làmb ji moo sooxee woon waaw boo xoolee.
Sa retour ñu koy xaar, ñu gis nga ñëw jël ki nga xam ne mooy Kalmu Ndour, mais lan moo la ko jëlloo Soundiata?
Waaw, Kalmu Ndour li ma ko jëloo dafa nekk champion prouvé waaw, loolu moo ma ko jëloo te puis depuis daaw ba ren tamit mu ngi may topp bëgg a bëre ak man waaw, xëy na nag daa am lu mu yaakaar mais yàlla baax na ba jour ba.
Moom la yaakaar ba tax mu bëgg a bëre.
Ah non, xëy na rek, xëy na mu lim yaakaar moom moo ko xam waaw, mais ñun moom xam nañ suñu bopp bu baax te liggéey nañ li ñu war a liggéey, am nañ yaakaar ne bu baax ne ci Kalmu Ndour moom xajuñu si kawam quoi waaw jàpp naa.
Lan la ñuy xaar retour Soundiata arène nationale?
Retour bu am doole incha allah, retour bu am doole la ñuy ñëw waaw, dañuy ñëw ak doole Waaw, ñu ñëw ak doole.
Lu ñu xaar sa diggante ak moom, xeex wala bëre?
Xeex dina am, xeex dina am, bëre. Moom kay na pare lépp. Comme jàkkaarloo bi loolu la waxoon. Waaw, man nee na pare naa lépp, pare naa xeex, pare naa bëre. Waaw.
Pare nga pour xeex ak?
Pare naa pour xeex ak moom, pare naa pour xeex ak moom, pare naa pour bëre ak moom.
Mais calme neexul dara de.
Ah waaw, mais loolu moom la rek. Moom lu mu mën na ko def. Waaw, lu mën a yokk doole, lu mën a yokk xeex na ko def. Te xam ne làmb ju métti lay bëre.
C'est combat bi passé fële.
Seetaan naa ko, waaw, moo ko caatu waalo, seetaan naa ko, waaw.
Am na ay fay wala?
Non, moom bëri na daan, xam nga ndam moom boo ko amee moom mooy loolu, waaw. Làmb moom mënul ñàkk faay, mais na nga am ndam rek, incha Allah.
Foo toll ci wàccaay bi ak ci mobilisation pour le 24 décembre?
Waaw, dinañ gis Soundiata bu am doole ñëwaat ak beneen doole, incha Allah. Waaw, waa jàmm gën yëpp ñu ngi koy waaj, maa ngi waaj waa jàmm gën ñëpp. Waaw, làmb ji ci ànd ak sama staff, ku ci mel ni ay Mbaye Gueye Faye, Grand Ndëri, ay Njool, ñuy def taxawaay bu am solo, di def mobilisation bu am solo, di waaj pour ñëw ñu def lu garaaw arène nationale bi, Yàlla may ñu ndam ñu ñibbi, waaw.
Mobilisation tey, ki ko tëgg di ndaw di xale, muy bis bu nga xam te ne dañ ko war a taxaw jàppale ko bu baax a baax, ba nga toll ci mobilisation?
Waaw, ñu ngi ciy, moom laa lay wax ni man ñu ngi ci ànd ak ku ci mel ni Mbaye Gueye Faye, mu ciy def ay mobilisation yu gaaw, di waxtaan ak booy yi. Jàmm gën moom, xam nga ñun mbëru jàmm gën yi moom, ñun moom amul Siteu ak mbër ba ci ndaw ñoo yem. Kuy bëre booy yëpp dañuy génn. Booy yi ñooy dund làmb, dañoo bëgg làmb ba pare, dañoo yemale ñëpp, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, maa ngi lay bëggee, waaw, ok.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.